D'accord.
Waaw, man loolu laa jàpp ni bu ñu demee ci lecture politique bi, loolu itam mën naa ne.
D'accord, Abdou.
Non, xam nga nit su waxee dara li baax mooy xoolal ndax day wax dëgg wala waxu dëgg. Loolu moo la war a intéressé ci wax ji. Mais Pape Sané nee na am na ku joxe 8 milliards, nga tëb naan ko noo xaritu Amadou Ba la woon. Est-ce que déedéet, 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 c'est pas ça. Mode de communication boobu la Pastef yor. Man li tax man chaque jour bu ma xëyee damay gërëm samay waajur la tax bokkuma Pastef. Xam naa ne ñu liggéey lañ néew ma nag, ña fa bokk seeni ndey liggéeyu, waxuma ko de, waxuma tamit liggéey nañ. Waaye man chaque jour bu ma xëyee damay gërëm samay waajur, gërëm sama maam ni ma yare, ndax man bugguma nit ku dul wax dëgg, bugguma nit koo xam ne tey bu ngeen àndee mu neex, ëllëg mu wax lu la arrangé wul rek nga bëgg ko taxé de jaam wala nit ku la infiltré, nit ku doxe noonu. Ñun dañoo war a lijjanti li Pape Sané di wax dëgg la wala du dëgg. Mais viu Pape Sané ak kamiy dundal ak xaritu Amadou Ba ak xaritu Mandiaye Ndiaye la du loolu. Moom mu ngi nii, patron bi nekk Sans Limite di ko fay, relation ak Sonko moom xam na ko mais du ko wax.
Ah déet, yow yaa ngi tuumal nag.
Na tuuma kay.
Ah déet, dama la
Yow
C'est-
non, mais yow li nga wax dafa rëy.
May ma bala ma la cee dugal.
Patron bi nekk.
Yow Sans Limite nga ne woon.
Waaw, ba patron.
Kon bàyyi ma wax ak kii rek.
Eh, non, on parle de Pape Sané.
Mais est-ce que
Yow tu nous parles de Sans Limite.
Moo tax ma lay wax.
Xam nga, est-ce que, non, attends, Serigne, est-ce que xam na ne patron Sans Limite sax? Est-ce que xam na ko normal?
Moo la ko gën a xam.
Serigne mi.
Xam nga ay tuuma la.
Serigne xam ko de.
Bu ma wax loolu.
Dama ne la.
Xam naa ko de.
Yàlla xam na ne kii moo la gën a xam ki moom Sans Limite.
Non, mën na ko xam mais xamu ko.
Kii la gën a xam ki moom Sans Limite.
Xoolal.
Mais amul
Man de ma wax la benn dëgg.
Te maa ñëw.
Sans Limite.
Pape Sané de. Tey moom maa fi toogal Pape Sané.
Bi ma xamee ni Sans Limite mii moo ko moom.
parce que ñun Pape dañoo soxla xam milliards yi
Ah, jarul tudd Tur, jarul tudd tur.
Yàggut. Man pour man sax dama yaakaaroon ni sax kii ko moom.
Waaye du xam na Yaa ne woon xamu ko.
D'accord, jarul tudd tur.
Léegi yow.
Jarul tudd
Tuubal li nga wax.
Mais yaa ko tudd.
Non, xam naa xam.
Moom nee na xam na ko.
Non, dama ne la physiquement man xaw ma ko.
Man nit Mais du Sans Limite aussi, lu tax ngay tudd Sans Limite?
Man je le connais pas.
Waaw, xam nga
Waaw, lu tax nga ko fi tudd?
Vraiment.
Pourquoi cet exemple? Waa jar na laaj de.
Xam nga lu tax ma koy tudd? Moom dafa jël Pape Sané.
Pape Sané la ñuy wax mooy actualité.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Mais Sans Limite du actualité.
D'accord. Waaw, xaaral.
Da nga am loo leen dencal bëgg a ñëw fii di ko yàppee. Il faut arrêter. Si Pape Sané lañ la analyser ngay wax waxu Yankuba.
Xam nga man moom Pape Sané lañ wax mu tudd Amadou Ba.
Xoolal Serigne.
Allez noonu.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Yéen waxu leen Pape Sané mu tudd Amadou Ba.
Waaw, ñëwal.
Pourquoi boo waxee Pape Sané du ma tudd Yankhoba?
Léegi jarul tudd turu.
Ah, léegi jeexul.
Nañ ñu baal la ci jarul.
Man mbir mi dama koy bëgg ñu mesurer ko. Dama ne moom pourquoi mu bëgg a jël di allier Pape Sané ak Amadou Ba? Léegi moom jëmmam ji ak li muy wax, lu tax jëlu ko allier ko patron Yankhoba?
Dimbali leen ma ci tur.
Waaw, léegi mu leer.
Nañ jox
Moo tax ma ne ko bul wax waxu Pape Sané ak ay ñu mu àndal. Yow lan moo la war a intéressé? Que Pape Sané li mu wax dëgg la wala du dëgg, nga dajji teg fee, yoon def liggéeyam. Waaye man waxu Pape Sané ji dama ciy gisul lu garaaw à 100%.
Ah bon?
Am na lu tuuti garaaw nag, mais du lépp a garaaw. Xam nga li ci garaaw mooy ministre bi def intervention bi, ndax moom bi mu koy def daa am intérêt bu mu ci am, wala da ko doon def ngir xaritoom ak waa ji wala xaritoom ak banque bi, directeur banque bi. Parce que bu dee Abdoulaye Sylla la ñuy wax. Bu dee xam nga ñoom moom lu ñuy wax wenga wengal ni, bu dee état da ko ameel xaalis fayu ko, te loolu jot nañ ko ci information ne état ameel na ko xaalis ba tey bañ koo fay. Bo ba ñu bari sax la état ameel da leen a bañ a fay. Léegi am na virement bu ñëw mu war cee liggéey, banque bi ne ko man da nga maa yoree loolu, fayoo ma, dama koy téye. Ministre bi waxtaan ak waa banque bi, xamal leen ne ñun kii dañ ko ameel wala boog kii dafa war a liggéey, te bu ngeen ko bloqué liggéey bi mu war a liggéey du jàll. Bàyyi leen ko en attendant que bu lijjanti ko mu fay, yam foofu rek, amu ci benn intérêt ci ginnaaw, amul garaawul. Mais bu dee ministre bi nag daa am commission wala daa am lekk personnel am bu mu ci yaakaar, boobaa nag lay ñëw garaaw. Loolu la ñuy lijjanteeg Pape heure bi, mais pas dugg Pape kii la àndal ak Pape kee la nekkal ak Pape nii. Ku nekk sañ nga def intervention. Banque bi kenn obligé wu ko mu décaisser xaalis bi. Bu dee da koo décaisser, da koo neex, nañ waxante dëgg. Ah, bu dee ministre bi daa woo banque bi ne ko xaalis bi bàyyi ko mu génn, banque bi bàyyi xaalis bi mu génn, moom la neex. Ndax banque kenn yabu leen, ku leen amel da nga leen fay. Homme d'affaires yi sax bu ñu bëggee sécuriser alal ju leen état amel, dañuy fexe ba état bi defal leen lettre de créance, ñu dem jaay ko banque pour sécuriser seen alal. Bu ñu ko xasee jaay banque bi, état day fay banque par force. État moom ku ne la yeb ba mu des banque yi, parce que banque yi nag ñoo yor doole àdduna bi. Képp ku lay lebal ci banque yi lay jaar. Te yow boo leen fayu, virement boo mën a am yow état balaa dugg sa réew, banque yi téq seen wàll, parce que ñii lañ def, ñoom yor seen i collègue, seen i association, seen i yëpp yu mat sëkk.
Léegi nag homme d'affaires yi, pour sécuriser seen xaalis, dañuy da bu leen état proposé lettre de créance sax, dañuy jël dem jaayaat ko banque yi, dem tëdd, wala nga jaay ko benn homme d'affaires boo xam ne dina mën a jëflante ak état bi. Yooyu day am entre banque yeeg ñii. Mais banque nit ameel la koo xam ne du état du dara, homme d'affaires la, ameel la 8 milliards, ñu dugal ko, nga téye banque bi tey 6 milliards yi, ne la dama koy téyandoo avance. Yow kenn dem def intervention ci banque bi, banque bàyyi ko, banque bi la neex. On se dit la vérité, amul contrainte, banque bi la neex. Léegi nag ministre bi la ñuy xool en tant que fonction ministre bi mu yor, ndax am na intérêt ci suuf. Bu doon man maa ko def, yoon du ma topp dara. Bu doon banque nga am virement mu téye ko, man ma woote ci banque bi, waxtaan ak ñoom, négocier bañ bàyyi, man ak yow amuñ ci benn responsabilité pénale. Mais bu dee un ministre moo ko def, dinañ xool ministre bi, convention bi mu war a signé ak waa ji, intérêt réew mi la wala convention bi da ci am commission. Yooyu la war a yoon war a lijjanti heure bii. Bu fekkee Pape Sané tamit daa waxee lu ko neex, loolu amut, ñami waxal porté ko plainte wala ministre ba muy waxal. Waaye journaliste nag dana nëbb ay source am, n'est-ce pas? Mais Pape Sané yàgg naa toog di wax ci gouvernement Macky Sall loo xam ne xam ngeen di du dëgg, da ngeen ko daan dëggal. Sëriñ fii bi mu taxawee ne Jérôme Bandiaky bi ñu koy jàpp dañ doon xeex, mais loolu du woon dëgg te da ngeen koo dëggal, naan dañ koo dóor ak dañ koo lii, du woon dëgg te yéen dëggaloon ngeen ko. Pape Sané lu mu mas a wax dëggal ngeen ko. Léegi lan moo tax tey mu wax ngeen bëgg a jël Pape Sané sànni Amadou Ba? Gis nga Pastef nag, yéen ñi leen di jàppale bay boobu ngeen ñi nga xam ne ñi ngi jàppale Pastef ngir Yàlla bariwuñ nag, mais yéen ñi leen di jàppale ngir Yàlla, ngir bëgg réew mee tax nee ngeen na ngeen xoolaat seen diggante ak Pastef. Bis bu ngeen waxee lu leen arrangé wul, Amadou Ba lañ leen di jox moom, dañ naan fa ngeen bokk wala Macky Sall ngeen. Bu ngeen leen di wax lu leen neex, bokku leen ci Macky Sall. Ku waay ji laajal Déthié Fall, ba mu quitté seen coalition bi dem, dañ ne jaam la baaxut, ba mu delsee ñu ne wàlliw la, daa juumoon. Lii mooy Pastef.
D'accord.
Kon da nga jàpp ne li ñu li li mu li mu wax daf leen arrangé wul.
Si loolu la gis nga bi mu waxee tuddagul ministre bi, dañoo kontaan. Mais bi mu ne ministre à l'actuel rek, da nga gis dañoo tiit.
Dafa découragé.
Découragé billah, sérieux. Bi mu ne am na ministre bu fëgg banque 8 milliards, wax wax avant mu naan ministre à bu nekk nii, dañoo kontaan fireeku naan pôle financier am na gan. Mais pôle financier ngi doog am gan nag.
D'accord.
Non, xam nga Pape Sané, ah, pour 5 secondes. Pape Sané, ci ñi ma gis ñëpp ñu wax ci mbiram ba même sax mooy booyu passé fii ci réseaux sociaux yi, kenn waxu ko, kenn sax saagawu ko. Saaga ngay wax, man gisuma ko fa saaga. Li nit ñi wax mooy na dem wuy ji, parce que li mu wax daf ko war a leeral. Loolu la nit ñi wax, loolu laa gis yenn responsable yi aussi daal di koy wax. Mais nag gisuma kenn koo xamante ni daf ko xas wala daf ko saaga. Man waxuma ni li mu wax dëgg la wala du dëgg, parce que si kanamu yoon la koy layoo. Mais ce qui est sûr et certain mooy bu fekkee ni dëgg la, bu fekkee ni dëgg la, mbir mi dañ ko war a creuser. Lu siy responsabilité ministre bi, ñu xam lan la, ban forme de convention la, lan la seq ak waa ji, homme d'affaires bi, parce que yenn gravité yi ñu ko jox sax mën na bañ a demee noonu. Mais lépp nag si kanamu yoon lay leere. Mais jàpp naa ni Pape Sané, li mu wax du ko firndeel. Waaw, man moom, Si sama analyse, mais Pape Sané demagul fenn di génne journal boo xam ça n'a rien à voir ak li mu wax.
Comment?
Est-ce que santu leen ko pour mu génne ko pour coow li fay?
Dama ne biñ ko wooloo journal ba mu génnee affiché ko ci page Facebook am.
Man ngeen lu ne de.
Maa ngi koy gis léegi sax.
Ça n'a rien à voir ak moom li mu wax.
Ak sujet bi quoi.
Waaw, léegi Ousseyn, xam nga Pastef dañoo yor beneen.
Moo tax ma ne la amul firnde. C'est-à-dire mën nañ ko woo jox ko xibaar boobu, te xam nga nag pour la plupart aussi yàgg naa ko wax, waxuma nag pour moom. Mais Yàlla si réew mi, Yàlla daf ñu nattoo ay journalistes yu tàyyeel. Du ñëpp nag, ñoo xamante ni mën nañoo toog fi ñu toog, loo leen jox rek Ñu jël.
ñu jël.
Te duñu xool.
Te duñu xool.
Mais l'accès à l'information amatul ah.
Ah.
Mais l'accès à l'information amatul.
Mais moom war na ko yomb.
Fadilou Keita Déjà xam nga Fadilou Keita, bu dee nit ñaa ngi remboursé, nit ñaa ngi jox ay journalistes bëgg ko déggante ak moom téléphone pour am xibaar yu gën a leer. Mu tëj porte yi, beneen direction tëj porte yi. Donc Finalement day compliqué
Non, loolu du yoon, loolu moom du yoon.
Day
pour les journalistes d'investigation en fait.
compliqué. Mais nag
Ouais.
Ousseyn, Pastef dañoo yor benn méthode. Soo waxee dara ci ñoom, ñu xam ne dina jur tolle, dinañ la woo ci justice de. Mais complot la ñoom ñoom ak Pape Sané.
Victime la am na ci boo xam ne mooy kaaw
Ah, loolu complot la.
Réeroo wuñ de woote bi. Woote Adama Gaye woote Adama Gaye bala rek.
Yow nga sant fii Pape Sané gërëm ko léegi.
Ah, Adama Gaye na mujjee mooy jégalu moom.
Da nga koo gis ci page Facebook.
Moo ko rey.
Dañ ne
Ah, bañ lan lañ
Fa la waxo woon Abbas de, bu doon jéggalu fa la koy defaat. Da ngaa gis Abbas retiré plainte bi, gis nga leen luy wane retiré na ko.
Pape Sané dafa complot gaay.
Dinaa ci ñëw.
Kii laay waxal.
Non, dama lay laaj rek.
Ma bàyyi ba naa ñëw sa naan.
Ah, ñu ne dañoo yëg si xibaar rek ni sawaay moom.
Soo yëgee xibaar, yow tamit lu tax nga tayal? Lu tax gëstu xibaar ba da ngaa tayal?
Man de lii boo ko deful woon ma xam ne du Ma xam ne tey am naa ñaan.
Waaw, tayal.
Non, dama dama ne Adama Gaye.
Bu waxee ak man correctement ba pare joxoon ma baaraamam bi. Waaw.
Kan mooy indi benn preuve buy wane ne Adama Gaye dafa jéggalu Abbas Fall?
Rectifié wu laay moom.
Du dëgg. Te marché ASER bi ba tey demul dikkul.
D'accord.
Kon xam nga ni jubadi am na ci.
D'accord.
Kan moo jubadil?
D'accord.
Adama Gaye waxoon na ko. Pape Sané tamit ah même chose.
Mais yow tamit, yan firnde nga ñu mën a andil ni que ni loolu du dëgg aussi?
Lan du dëgg?
Waaw, li nga wax ni du dëgg ni que.
Adama Gaye. Mooy gisuma ko, dégguma ko.
Waaw, ñi ko gis nag?
Taxaaral, gisuñu.
Ñi ko dégg nag?
Kii gisu ko.
Ñi ko dégg nag?
Ñi ko gis ak ñi ko dégg, waaw.
Ñun Adama Gaye la mu wax dañ koo gisoon. Yamuñu ci dégg ko de, dañ koo gisoon mu ne fang. Abbas Fall plainte ba mu koy déposé dañ koo gisoon mu ne fang. Kon bu fekkee ne Adama Gaye dafa jéggalu Abbas Fall, Abbas Fall day retiré plainte am, ñu gis ko mu ne fang. Mais bu dee yëfi suuf la rek, jubadi am na ci soxna si yow tamit.
D'accord.
Pourquoi ñun suñ nguur gi, ñun ak ñoom transparence, ñun sequñu transparence xanaa?
D'accord.
Transparence lañ jaayoon de. Léegi lan moo tax transparence amul? Li am ci réew mi kenn xamu ko.
D'accord.
Ma ne Pape Sané convoqué nañ ko. Mais xam na heure bi boo demee ña ngi ca salon bay ndékkeendoo, ah. Di naanandoo café ak meew. Teg seeni pexe suñu génnee communiqué ne Pape waaw, c'est que c'est-à-dire ñu dem entre ñoom la.
Ah mais déedéet.
Ah non.
Mais yoon, mais non, ay enquêteurs, ay enquêteurs.
Sant gërëm ko ñaanal.
Non mais Abdou sax li mu wax dafa grave. Ay enquêteurs ñoo ko woo. Ay nit yu am xam-xam ci wàllu enquête woo nit ki nga ne ña ngay naan Bu dee entre politiciens mën nga taxaw nga analyser.
Yow jàppal ne jàppal ne enquêteurs yi woote. Yow jàppal ne enquêteurs yi woote rek.
Mais on parle de la justice en fait.
Dama ne dama ne yaa yaakaar ne enquêteurs yi woote rek.
respecter suñu Ah bon?
Jàppal loolu. Cheikh Dieng. Bi mu ne Cheikh Tidiane Dièye lu tuumal ko jubadi boobu woowuñ ko woon. Bañ ko woowee ba mu ñëw, ca lan lañ ko doon laaj? Oto ba. Xam nga loolu mooy yàpp sénégalais yi comme ça. Sénégalais yow di lijjanti seeni milliards. Entreprise boo xam ne dañ ne jamonoy Ablaye Wade ba tey moo boofu lot ONAS. Marché bu fa ñëw moo koy gagné. Cheikh Dieng ñëw ne loolu du ko nangu ndax kii liggéey bi jaarul ko yoon, day wuti ko am yoon, ñu ne ko du ci am. Nee nañu dàq ko ci loolu. Cheikh Dieng kalaame yi jéebaane loolu, Thierno Alassane Sall porté plainte ci loolu. Mais ba ñu woowee Cheikh naan ko oto bi nga waroon nag bees laak marron laak rouge bordeaux la. Mais lii bu dul yabaate, lan mooy yabaate?
D'accord.
Sénégal yàlla nañu yàlla yërëm.
D'accord. Marème, ñu ci jógee dañuy dem ci